Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey sunu taxaw seetlu mi ngi jëm ci Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne buñ ko doon classé, duñ xam ci ban façon nit lañ koy classé. Professeur gi du dëgg, boroom xam-xam gi du dëgg gi ñu koy wax, ku nite ki du dëgg, du intellectuel, du nit koo xamante ni tamit ku nit ku nite ku dëgg-dëgg ku war a jaxasoog Cheikh Omar Diagne. Rawatina nag ñu xëy ñu ne dugal nañ ko ca palais be nga xam ne moo di palais président, nga xam ne léppi Sénégal wala li ëppi Sénégal foofa lañ koy waxtaane, wala ki ko jiite, ki jiite mbirum Sénégal foofa la nekk. Tànn ay natta ngooram yoo xamante ni yu sénégalais yu wóolu la, ñu dugal leen foofa ngir ñuy nos ak a nocc. Ne Cheikh Omar warut fekke fu ñuy nose, warut fekk fu ñuy xalaate. Cheikh Omar warut bokk ci ñuy xalaat. Ku ñuy xalaat di ko jox la ba noppi forcé ko ca sax duñ ko xalaat. Noonu docteur bi di def malade bi, nga xam ne da koy bindal ordonnance jox ko ba noppi ñu forcé ko mu naan ko. Moom Cheikh Omar mii ci la, mais kenn du ko bàyyi sax naa ko ba heure sangam jotee nga jël sa ni. Te ñooñu di jël garab, Cheikh Omar a leen gën a yeyoo pour jël garab. Ñooñu ñuy tëral ca hôpital ba wala di leen wutal fu nu nekk isolé fa ngir ay absent yu am ci ñoom, wala ngir ay manque yoo xamante ni dafa am ci seeni xel, wala ay yiwadi, wala nit ku baadoola ko xam mënoo jaxasoog nit ñi, mooy Cheikh Omar Diagne. Te yii ñuy wax yépp waxuñu ko nag ngir contre ko, ndax ñun amuñu luñ contre ci moom. Benn bi ci des mooy Cheikh Omar, Ousmane Sonko dafa am lu mu solo lu mu wax. Dafa woon ne procès bi bu nu ko dinañ gañe, mais bu nu gañee dañuy taxaw Jomaay, bu naree jàdd ñu ne ko jàdd nga, ngir téye ci loxoom. Procès bi yaakaar naa protéger ko fi ñu toll mooy seet loo xamante ni li ñuy def la te baaxul, wala ay échec di ca am, loola ñu kii ko. Mais Cheikh Omar mii dafa bokk ci ñooñu. Ku nekk xam ne Cheikh Omar ci culture am, ci façon waxinam, ci ñaaw, ci sosol ay gor, ci taqal ay nit, waru woon a jege pale bi. Dëgg la nag, xañ na relation bi tax wala procès bi lu mu ci suyee ba war a mën a nekk pale, ñun xamuñu ko, xamuñu ko. Xañ na relation moo Jomaay mën naa am ci biir kaso bi la mu am, xañ na lu mu gis ci moom, jàpp ne yayoo na kaso, yayoo na ñu teg ko ci wetam, mais kii du kun yayoo. Cheikh Omar, leetar bii ñuy wax, man loolu taxuma wax, ndax ñun loolu amuñu ci benn problème. Te it porte parole bi tontu na ci, te moo ci gënoon a porté, te porté na tontu bi. Te it tontu bi jàpp naa ku ko dégg di nga xam ne lu logique la, loo xamante ni lu yanu maana la. Moom sëñ Cheikh Bassirou Abdou Khadir, yal na ko Yàlla sàmm. Nit ñi xam nga dafa bari ñuy parparloo. Wax ji sëñ Cheikh Bass wax, ñu bari ci ay nit ñoo xam ne ñu ngi bokk tey ci yeneen i parti, mi ngi leen arrangé. Bu njëkk am na lum daan wax loo xam ne dafa mel ni arrangé wu leen. Yéen nag yéenay soppeeku, mais sëñ Cheikh Bass soppeekul. Moom benn poste la nekkoon, poste booba la daan waxal, moo waxaat tey. Ñi ñaawlu woon démb ay waxam wala àndunu ci woon booba, moom foofa la nekkoon. Ñi ci àndaat tey te mësuñu ci ànd, wala tey ñu ànd ci, ñooña nan xam ne ëllëg ñooy soppeeku, mais Cheikh Bass du soppeeku. Li gën a bon ci nit nag mooy par parloo ak par féete nag moom ayul. Cheikh Omar taxaw na ne fii ci yoonu murit, nit koo xamante ni dafa taxaw di difi li fi nekk ci ay tarixa, mu ne tarixa yi ñu ngi nekk di wàññeeku di kii, loolu moo tax ñoom ñu xaw a tiit. Yeneen façon nit ñi sax, yeneen kuréel yi ñoo leen, ñoom ñooy récupérer nit ñi. Loolu xam nga du dëgg. Ñun koo xamante ni daaw li màggal si woon ëpp na 5 millions la, ren li màggal si 6 millions presque war na koo mat. Tarixa yoo xamante ni wax na ci tarixa murit, nee na Li ëpp mu aram ci la weer woowu ci la ñu ëpp lu ñuy def xaalis bu bon bi di dugg ci réew mi, ndax àddee ay millions, ay milliards, loolu xaalis yu bon la, te li koy dugal mooy diggante heure boobu la fi jóge ba ginnaaw gàmmu, mooy màggal gi, gàmmu gi ak siyaar yi ñuy def ak poroxaan. Nee na yàmbaa bi poroxaan lañ koy baye ak yeneeni dëkk. Loolu yaakaar naa ci réew mu sérieux bu ko Cheikh Omar waxee ak xaalis bu bon bi dugg ci jamono yi la fiy dugg, ñii ñoo ko fiy dugal ay daayira, loolu war nañ koo wone ko indil ñu ci preuve. Beneen bi ci des, Cheikh Omar ñaata nit la fi jiiñ ay nit ñoo xam da leen ay jiiñ ne leen ay franc maçon lan, ay ngóor jigéen lan, kenn xamul num. Loolu nituk diine ku diine di dugg ci sa yow ngay këlkin sa digganteeg sa borom ak maandute gi mu la sant ak li mu wax ne la del wax ju rafet wala nga noppi. Jàpp naa doo jàkkaarloog benn nit mu di jullit mu doon ñàkk jullit nga naa kii ab franc-maçon la, te kooku génnewu ko ci làmmañam. Kaso bii mu tëddoon jàpp naa yu mel noonu moo ko ci dugaloon. Kon Cheikh Omar mii du nit koo xam ne war naa jaxasoog baadoo la sax bay jaxasoog buur. Taxawut fii ca pale ba ne ñi ngi raxas, am na yu jot a génn. Cheikh Omar du nit ku mën a denc secret, loolu Yàlla moo ko def ci moom, amul bàmmeelu biir. Du nit koo xam ku mën a denc secret la wala ku mën a denc benn secret yi gën a tuuti sax mënu koo denc. Moom dafa mel ni dafa am lu koy wax loo bu gisee lu ñu Yàlla dogal ñu koy nëbb, wala ñu ne dañuy wormaal loola ngir bañ koo wax, wala ñu ne lii kenn waru koo wax ci pénc, moom am na fitu, ndax fit wi dafa ànd ak dof ak xamadi goo xam mën naa génn ne tànjang loola. Ñaata yoon la fi Cheikh Omar di wax loo xam ne nit ku nekk ngay dar sa gémmañ, waaw, di wax bañ gi bañ yoonu murit, ñun loolu amuñu ci benn problème, ndax loolu wàññiwut yoon wi, wàññiwut yoon wi. Leetar boobu muy wax ne daf koo diffusé, daf koo refusé, dafa nangam ak gàntoog yooyu, loolu jàpp naa kuy woo ay millions ngi nit di leen woo, te boo leen wooyee li nga leen di doye mooy teral leen, jox leen paas, jox leen sa alal, dimbali leen, woowoo leen ne leen ñëw leen jox ma man ma jariñu, waaye ñëw leen man ma jox leen. Ñaata nit ñooy ñëw Touba yoo xam ne bu ñu ñëw, ñooñu mu doon refusé sax di la wax, ñooñu ñu par rapport ñooñu communauté bi moo leen di daggal billet, moo leen di dalal, bu ñuy dem ñu jox leen. Bari na ñooy dégg ñu ne ñëw nañ màggal ci ay famille wala ay niti kilifa, bu ñuy dem sëriñ bi day jëlaat xaalis jox leen. Kooku jàpp naa fu mu dalal ay nitam, koo xam ne barki démb Ndakaaru la fa gën a doon symbole, yaa ko liggéey muy jumaay Masaalikul Jinaan, ñaata million yaa ngi tar fi, yow am nga problème. Xanaa ñun bu ñu amoon problème boobu sax ne loolu day am waxtu wu nekk ay gan yu war a dalal foofu, waxuma la kër Sëriñ Tuubaa, waaye ñun mën nañu hôtel yi, mën nañ leen a jëlal hôtel fay la, waaye mën nañ faa liggéey kër yu rafete ni hôtel ngir rek di ko préparer ñooñu. Te murit yi, murit boo ne génneel sa kër ñu jox ko gani Sëriñ Tuubaa yi ñu ko génn. Moom bu ma nee taxaw naa loolu dañ koy dindi, man loola sax uma ci benn, waaye Cheikh Omar rek ci boppam. Yoonu murit nag dafa doon loo xam ne rawatina ci procès yi fi aw yépp, mën na noo wax ne Moustapha Cissé Lo moo yàqal Ablaye Wade fii lim fi amoon, Moustapha Diakhaté moo yàqal Macky Sall li mu amoon Touba, Cheikh Omar Diagne mi moo nar a yàqal Jomaay lu mu am Touba. Ndax ay nit lañ yoo xamante ni ay baadoo la lan, ay nit lañ yoo xamante ni nit lañ yoo xamante ni xamuñu lees war a def ak lees war a wax. Jàpp nañ ne àdduna li nga fi wut lépp ak xamadi ak ñàkk teggin ak ñàkk worma ak ñàkk kii mooy tax. Te rawatina ñàkk teggin gi nag ci Omar Diagne, Cheikh Omar day yokku, day gën a ful, day gën a yaatu, day gën, ndax koo xam ne da nga daan ñàkk teggin ñu lay yóbbu kaso, tey ñu jële la kaso yu indi la ci palais bi, ndax sa ñàkk teggin googu moo tax ñu jël la lii. Dafa mel ni Jomaay contrôlé wu doon Omar Diagne vidéo mi, vidéo yii mu doon wax nga xam ne moom Jomaay wallaahi la sa ñemewu ko wax jëmale ko ci benn tariixa Sénégal. Te lii se Jomaay di def di wormaal kilifa diine yeeg di ko def, bu fekkoon Omar Diagne la ciy déglu du ko def. Waa kooku boo ko joxee responsabilité boo xam moom dong moo ko yanu, mooy def moo cay dindi, nga ne ko lii yaa ci dox sa diggante kilifa diine yi, kooka la muy ndamoo mooy laaj nan ma nangam. Waxut fii barki dem mu ne am na procès yi ñoom lu tàmbalee feeñ ci enquête yi ñuy def. Loolu lu mu ciy wax, lu tàmbalee feeñ, ña koy feeñal di def seeni recherche, di def seeni gëstu, nga taxaw ci télé wax man wax naa Jomaay ne ko nan tabax ci palais bi juma. Loolu boo ko waxee Jomaay mu dégg ko, ñun lun ci suñu yoon loolu ciy waxaat.
Yow entre Jomaay yow la Jomaay moo mën a def décision ne lii nan ko fi tabax, waaye ñun même boo nu ko dégtaloon junniy yoon, ndax ñun am nañ benn sañ-sañ wala benn droit bu man ne Cheikh Omar loolu mu wax dëgg la wala nan fa tabax juma. Jàpp naa nit kilifa, li ko nit di dimbalee mooy foo foofu kilifa mënta dem, boo demee nekkal ko fa te mat jëmmam. Lu mu waroon a wax te waxu ko, boo demee waxal ko ko lu gën a rafet la mu doon waxee. Lu mu waroon a denc nga gën koo mën a dencal loola. Kilifa yenn saa yi mu junj sax, waaye ku ab bëkk néeg wala ku nekk ci kilifa wërta junj, ndax junj googu day tax nit ñi xam ci. Kon Cheikh Omar mii du nit koo xamante ni lii nag buñ ko artuwut, Cheikh Omar moom juralu leen dara ci politique. Wallaahi la si Abdou Karim Xrum Xax moo ko tane, ndax Abdou Karim moom li mu gëm mooy lu mu gëmul, même li mu gëmul te du dëgg sax day génn wane ne àndatut ci loolu. Li mu gëm te muy dëgg loola daf cay nekk, mais moom du tricher. Mais Cheikh Omar mii moom baadoo la boo xamante ni ku ko bàyyi ci biir bàyyi nga baadoo la ci biir, ku ko génne génne nga baadoo la, ndax xamul lu mu ko. Te gis nga lii muy def Cheikh Omar, heure buñ ko génnee bu meree Jomaay bu subaa jaral na ko taxaw ci rajo yi, ndax moom koo xamante ni moom bañut ñaar ñi, bañul dee, bañul tëj kaso, bañul ki, ndax wax yooyu ci lay dund. Loolu mooy force am. Cheikh Omar amul xam-xam bu ko nit ñi mën a toppe boo xam dañ naa ay waxam la nit ñi jariñoo wala ci la ni kii, mais ñàkk tegginam ci la ñi amul teggin di jariñoo, ñi amul teggin di jariñoo. Lan la Cheikh Omar wax loo xam ne mën ngaa taxaw fii rek ne lii Cheikh Omar waxoon na ko ci science la jëmee wala ci wàllu diine la wala nangam? Li muy wax lépp dara du ci dëgg. Ñàkk dëggu gi rek benn prof dong leer na ci, mooy mu ne tarixa yaa ngi wàññeeku te tarixa day jeex. Wallahi billaahi wallahi taala, tarixa yi jeexul, wàññeekuwul sax, defuñu ko sax, dañuy yokku sax par rapport. Na xool dellu ci kii fii ci réew mi ak bitim réew, na xool maanaam ñi dut woon ay jullit ni ñuy màggale bis bi sax dafa mel ni ñi cosaanoo ci bis sa mënu. Na dem Brésil xool ña doon màggal Brésil, na leen xool ña doon màggal Amérique, na leen xool, na xool ñaata étranger ñoo jóge ci ay réew yoo xamante ni bokk noog Sénégal yoonu murit pas-pas ñëw ngir màggal si ci màggal. Ñooñu mu doon jéem a gàntal di leen wax du leen dalal, ñooñu fan leen jóge? Ay bitim réew lañ jóge ñëw ngir màggal si bis bi. Loolu bu doon jeex ñooñu xanaa kon ñooñu kon duñ ci sonn di jéem a ñëw wala dikk di visiter, coono bi am ci dikk déplacé woog yooyu, mais dafa am lu tax ñuy ñëw. Mais Cheikh Omar moom du nit, baadoo la. Billaahi wallaahi, ku ko jàpp jàpp baadoo la, ku ko bàyyi bàyyi baadoo la, ku ko bàyyi bàyyi ku ñàkk teggin. Biñ koy mujje mooy wérul, wérul, ndax dañoo xool ne dëgg dëgg nit ñi wér am na lu ñuy réservé ci seeni wax, mais moom wérul, réservé wu dara. Ku wérul nag mooy def li nga am lépp danga koy génne ci mbedd ki wérut mooy nit ñi bu nu toogee sol ay yëre yiw sol, yow nga summeeku bàyyi yëre sa yëpp dem summeeku, la nga am lépp nga génne ko. Cheikh Omar ay waxam lu mu am lépp ay génn, amul lu ci des. Loolu nag du xam-xam, du intellectuel ak boo koy topp sax dañuy mujj da ngay defe ne iñaan la, waaye nit boo ko xamee dëgg dëgg xam philosophie am, da ngay mujj yow booy wax ci moom sax da nga dut nekk en l'aise. Ndax nit ñi fi ñu toll dafa am nit koo xamante ni dëgg dëgg nag ci nit ñi dafa am wut ñu wuute gu nu am. Dafa am nit koo xamante ni tey xam nga yenn saa nga dégg ñu ne la ñëw leen ñu maye deret ndax deret dafa manqué, nga dikk ci hôpital bi ñu ne la yow benn bii catégorie nga, sa deret baax na ci kay, ñu ne ko yow catégorie sàngam la mën nga koo may. Mais day am ñoom dañuy dikk ñu la yow sa deret mënoo may kenn. Mooy kan? Mooy Cheikh Omar Diagne. Mënoo may kenn, nga ne pourquoi? Ñu la sa deret dafa takk, dafa ànd ak dët, mënul may kenn deret. Mais moom noonu la mel. Ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.